Ni jëkkër yi bari. Damaa xam ne góor goo xam ne ñàkk jom a ñàkk jom, mënoo sax amal sa jabar lal. Am sa jabar mënaloo ko dara, nekk ak sa nawle ci biir kër gi. Mu am jabaram jëndal ko chambre à coucher bu ne mut, dara manqué wu fa. Yow nga nekk fi nga nekk rek buusoo paasoo ah.
Ba ngeen daal nii rek dafa mel ne chaîne théâtre rek moom ngeen di seetaan.
Ah mais bu ñu nekkee ci nekkee moom la ñu mën a seetaan, konte ñun ay sénégalaises lañ. Seetaan yeneen série yi nga xamante ne amul woon njëriñ, balaa caa ma seetaan li nga xamante ne dina ma amal njëriñ, yokk dara sama bopp bi.
Dégg nga, wut sa armoire boo xamante ni deux battants la. Ah lii nañ waxante dëgg, lii 125 000 lay jar te sax est-ce que yegg na ko?
Bàyyi ma rek may seetaan man.
Ah matelas bi 60 000 ah. Fauteuil bi moom jamono ji sax ku la koy may sax danga ko dul jël, doo ko sax jël nag, nañ waxante dëgg.
Wappa mel ni baatu Kumba laay dégg de.
Table bi moom balaa sama xol mën a jeex ma yeew ba jàkkaarloo moom.
Si, maa ngi koy dégg même man mook Mass la de.
Jooy rek a may dese. Ah yow nga ne léegi nga rek toog, ah néeg bi daal maanaam li fi nekk matu sa 250 000. Man samay doom buñ dee lan la ñuy dondu ah.
Tey ngaa jug dem àtte leen ñu bàyyi.
Non bébé, yow xam nga couple maag yow yàgg nañu am problème te mosoo gis Mass dugg ci biir néeg bi wala mu naan day arranger quoi que ce soit.
Kumba.
Ey ay waay waay.
Kumba merde laa la wax.
Ay.
Ba nga dugg si man xam nga ne awma tous. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow nii bi ngay bañ tey jii ba ma lay doxaan fii nga doon tëdd ci lal bii. Toog di ràcc.
Waaye su ma xamoon ni boo ma taqee fii nga may indi bàyyi ma fi ba heure bi te aw ma la du ma fi du ma dugg ci yow, waaye dangaa ñàkk jom,
Mais yow yaay taaw, am nga droit sa rakk di jàppante ak jabaram, nga dem nga àtte leen. Demoo bàyyi ma dem.
Non, toogal fii, foo jëm? Man mandute bu Mass am, man mandute boobu laay am sama diggante ak moom parce que du ma gën a gore. Warante nag du ñàkk ci couple.
ñàkk fayda ah barki ay waay waay li ma metti man maa xam maa ngi yow rek ci kër gi ay ca nañ def.
Léegi yow la ngay xaar? Léegi yow la ngay xaar? Ay doon. Loo doon ngay xaar?
Ah waaw waaw, doonu laa bëgg ndax jigéen ju ne fi ngay sëy ñaan nga Yàlla doon fi yow moom lan la nit di doon ci yow.
Moo la dugal ci man kon.
Dafa mel ni de affaire lalam bi lay xulu ak Maas mooy dëgg.
Dëgg la, mais nit lépp li ngay def rek day fekk nga mën ko. Bët du yoon waaye xam na lu bopp àttan. Ku nekk li nga mën rek ngay def. Mass nag du def loo xam ne mënu ko. Moom su réglé incha allah man dinaa ko wutal lal bu baax boo xam ne dina ci nekk.
Baax na Kumba moom.
Gis nga sama moytuwul wax ji su jeexul su mën a dugalee arrêt.
Ah boobu laay xaar ci yow ndax yow loolu nga ma mënal, mënaloo ma dara, xanaa mënal ma ay dóor nag.
Baax na.
Ay ay waay dóor ma dóor ma loolu rek laa bëgg ci yow, dóor ma looy xaar.